Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kon ñu àggale téere bi di alqawaidul arbaa wa cheikh al imam Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi rahimahullah, mu ci wax ay tënk yoo xam ni day teqale diggante aji kennal Yàlla ji ci jaamu ak aji bokkaale. Mu jële ko nag ci alquran, moo tax lu ci nekk mun la wat dalilu. Te aay yi muy indi muhkamatul aay, ay aay la yoo xam ni maanaam ki jàngul sax day leer nañu si moom, comme ni ko waxee fële ca rasul sitta, yafhamuhu abladul aam, ku gën a gàtt xel ci nit ñi jàngul, ku alim gën a gàtt boo ko waxee dina lay leer nañ ci moom, du ci laaj, du ci tegaat dara. Mu ñëw ci ñeenteelu tënk bi bu muy jeexale, mu ne alqaidatu arrabiatu anna mushriki zamanina aghladu shirkan min al awwalin, li anna al awwalina shirkuhum yushrikuna fi raxaa wa yuxlisuuna fi shidda, wa mushriku zamanina shirkuhum daimun fi raxaai wa shidda. Wa dalilu qawluhu taala: ida rakibu fi lfulki daawu Allaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikun. Mu ni ñeenteelu tër bi mooy ni ñi bokkaale ci suñu jamono ji, maanaam loolu am na 200 at ak lu topp, waaye boo xoolee lim doon wax jamono ji la gën a dëggooti. Moo tax mën nañu wax ñi bokkaale suñu jamono ji ñoo gën a tar bokkaale, maanaam ci anam bii muy tudd, ndax du anam yëpp, min baabil insaaf, ndax ta nit ki loo ko bañ bañ bañ, maanaam da ngay maanu ci saxalal ko réer yi mu réer. Am na ñu njëkk ña doon wedd yomal xiyaam, ñi léegi nee nañ gëm nañ yomal xiyaam masalan, yooyu ñoom ñu ci gën ñële. Kon waxul ci bépp boor, mais yi muy tudd dina am yeneen ñu ci dolli tudd ko. Di nga gis ni bokkaalekat ya jiitu woon, ñu mujj ñi ñoo leen gën a tarle ak bokkaale ci bunt yooyu. Moo tax mun la li tax mooy ñu njëkk ña dañ daan bokkaale fi raxa, bu nekkee ci jàmm, amuñu problème, nekkuñu ci crise, su boobaa la ñuy bokkaale. Waaye nag bu demee ba mu tar, ñu nekk ci ay tar-tar, su boobaa Yàlla kese la ñuy woo, dañuy fàtte seeni bokkaale. Dalla man tad'uuna illa iyyah, li ngeen di jaamu yëpp da ngeen koy fàtte ba mu des Yàlla. Loolu nag du ay waxam, moo tax mun la lii tegtal bi mooy aay bi nekk ci sootu Ankabut, Yàlla di wax ci xaalu bokkaalekat yi, mu ni fa idaa rakibu fil fulki, bu ñu yégee ci gaal gi, nekk ci bato, maanaam ba géej gi tar sambara, daawullah, dañuy woo Yàlla, ñaan Yàlla, muxlisiina, fekk seen xaal mooy lan? Ay way sell lañu ñeel Yàlla. Ixlaas mooy tasfiya, tasfiyatul ibada la, mooy Yàlla kese kese la ñuy jaamu. Yaa hada Quran, yow nga yaakaar ni kële moom gëmul sax ni Yàlla am na. Yàlla wax la ci alquran ni kooku su tiitee Yàlla kese lay jaamu, ixlaas lay def.
Muxlisiina lahu diin, sellal jaamu ñeel ko moom kese. Mu ni fa lamma najjaahum ila barri idaa hum yushrikuun. Bu leen Yàlla muccalee ba ñëwaat ci tefes gi nag, ba seen xel dalaat, ñu daal di dellu ci seen bokkaale gi ñuy bokkaale. Aay yu bari ci alquran, borom bi mi ngi tudd lu mel nii. Mu wax ci suratu Luqman: ida gashiyahum mawjun ka zulali da'u llaha muxlisina lahu din falamma najjahum ila albarri fa minhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu xattaarin kafuur. Mu ni suñu yégee, maanaam bu ñu demee ba duusi géej gi, vague yi dem ba muur leen, nga xam ne vague yi da ngeen ne ci dugg géej gi, mool yi xam nañ yooyu, dem ba vague yi tiim la, de mel ni ay niir tiim leen. Bu boobaa nag da'u llaha muxlisina lahu din, dañuy ñaan Yàlla sellal jaamu ñeel ko, Yàlla kese lañ ñaan mu muccal leen. Mu ne bu leen Yàlla muccalee nag ba ñu ñëw ba ci jéeri ji, da nga gis ci ñoom dañuy xam ni muqtasid, dañuy yemamaay, maanaam au lieu ñu sant Yàlla ci muccal gi leen muccal, dañuy bokkaale Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu seen di xërëm. Yàlla nag suñu kawte fii ku koy weddi kuy wor nga ak yéefar nga. Waaw, lu mel ni borom subhaanahu wa taala wax ci Isra: wa idaa massakum durru fi lbaxri dalla man tad'uuna illa iyyah falamma najjaakum ila albarri a'radtum. Bu leen lor laalee ci géej gi, li ngeen di jaamu yëpp te du Yàlla ngeen koy fàtte, day sànk lépp ngeen di bàyyi. Bu leen muccalee nag ci jéeri ji, su boobaa nag ngeen dëddu Yàlla, dellu seen bokkaale. Kon li borom subhaanahu wa taala wax ci al an'am: qul man yunajjikum min zulumati albarri walbahri tad'uunahu tadarruan wa xufya la in anjana min hadihi lanakunanna min ash-shakirin. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karb thumma antum tushrikun. Muy laaj leen, nee leen ana kan moo leen di muccal ci lëndëmi jéeri ji ak géej gi? Nee leen Yàlla moo leen di muccal ci bépp njàqare, bépp njàqare Yàlla moo leen ci muccal. Topp nag léegi lu ngeen di wax tad'uunahu tadarruan wa xufiya. Su ngeen tiitee jéeri ji wala géej gi lëndëm, ngeen nekk ci ay crise tartar, su boobaa da ngeen di woo Yàlla tadarrua, toroxlu ngir Yàlla, toroxlu. Wax lan ni ko layn anjaana min haadihi, suñu Yàlla musalee ci lii dañ ko sant. Waaw, qul man yunajjikum, nee Yàlla moo leen musal ci min kulli karb, Yàlla moo leen di musal ci bépp njàqare. Topp nag ngeen dellu di bokkaale gannaaw loolu. Ak aayu mel nii ci alquran. Aaya yom lay woon mooy ni bokkaalekatu jamono jooju bu affaire yi yombee rek la ñuy bokkaale Yàlla, mais su taree moom Yàlla rek, Yàlla rek lañuy jaam. Axal islam, xoolal xaalu loolu, nga xool xaal bi ñu dund ñun. Nga dugg ci oto, oto bi def benn yëngu bu xaw a metti, di nga dégg kulu shay ba mu des Yàlla. Lu ne dañ ko dégg, yaa diw, yaa diw, yaa diw, ba mu des Yàlla. Loolu du lu ñuy nettali, loolu nu shaahidu nashhadu. Nit ñi bu ñu jàqee ne ci crise tar-tar, seen xel dina dem ci lu ne ba mu des Yàlla. Mushkila. Ndax ni nga xamee ni tar na taalluqu al qulub bi gayrillah, aju goo xam ni xol yi da koo aju ci kudul Yàlla. Gis nga Ibnu Kathir day indi ci tafsiru aaya yi ni Ikrima ibn Abi Jahl Ikrima doomu Abu Jahl, daanaka lu bàyyam def rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee àndoon. Moo tax bi yonent bi di ubbi Makka, dafa bokk ci ñim condamné à mort, ni waa Makka yépp ku dem ci Kaaba gi mucc nga, ku dem kër Abu Sufyaan mucc nga, ku toog sa kër mucc nga, ba mu des juróom benn góor ak ñeenti jigéen ñii moom fu leen waaye fekk na leen rey. Ikrima ci la bokkoon, ndax lu Abu Jahl def yonent bi rek man ca woon, bañoon yonent bi lool. Bi yonent bi ubbee Makka nag, boo xam ne affaire jeex na, mu daw. Bi mu dawee yëg ci genn gaal pour jéggi géej gi. Ñu dem ba ci diggu géej gi, affaire yi jaxasoo. Waaw, affaire yi jaxasoo. Ñi newoon ci gaal gi ni lan yunjiikum min haadihi illa Allah, kenn du leen muccal ci lii nii lu ñu nekk lu dul Yàlla kese. Ikrima bi mu déggee wax jooju, yàgg na ko dégg, mais xelam dels, mu ni ndegam Yàlla moo may muccal ci géej gi, kon moo jéeri ji moo may muccal. Daa di dellu Makka, ñëw tuub ci yonent bi salaam, yonent baa ko te dafa dee shahidan fi sabilillah, shahid. Ikrima saxaaba la, dee shahid fi sabilillah. Ku ko saaga anta xabis, anta rafidi xabis. Waaw, moo tax bi mu ñëwee di tuub si, xam nga rek affaire doomu aadama ñuy ngun ngunu ci suuf, kii yow li bàyyi moon yonent bi ci la waxee laa tasubbul amwaat, bu leen saaga ñi dee, parce que la ngeen bu leen saaga ñi dee du àgg ca ñoom, te ñuy dund dañ ciy loru. Kii ñëw na di tuub si tuub bu sincère, ngay saaga bàyyam ndax lu naan lor yonent bi, yonent bi tere lool. Loolu xissa la. Ma nettali beneen xissa boo xam ni ci jamono yàggul la xew, ci mushriku jamono ji. Kenn ci ulama u tawxid moo ko nettali. Nee na dañu jëloon gaal di tukki, genre gaalu looto yooyu la, bari nañu ay 80 personnes ñu ne ci gaal gi. Nee na biñ demee ba ci diggu géej gi, géej gi jaxasoo, ñi fi nekk ñëpp nee nañ ay jullit lañ nag, ñi si gaal gi ñëpp nee nañ ay jullit lañ. Affaire yi jaxasoo, bi affaire yi jaxasoo, gars yi lu ñu wax dañ ni i'lamu annahu lan yunjikum min hadihi illa bnu Isa. Ana benn wàll yi bu ñu wax, nee nañ wàll yi mazum bu ñu wax Ibnu Isa. Ñu ni waa gaal gi ñëpp daanaka ni xam leen ni lii géej gu tar gii nii, ku ñu wax waa ji ñuy wax Ibnu Isa kese moo leen ci mën a muccal. Ñu commencé, moom bu leen waar, parce que moom waaxit la, mu ne leen Yàlla moo leen di muccal, du Ibnu Isa. Mais xaw tuuti ñu jàpp ko sànni ci géej gi. Xam na daal Yàlla dina def toujours ay dimbalu tawxid yoo xam dañuy nëbb, duñu feeñal nag seen pas-pas, mais xam nañ ni tawxid mooy dëgg. Ci ña genre mataloo yi yoroon gaal gi daal ñoo dox seen diggante ba sànniwuñ ko ci géej gi. Ibnu Isa doon ñaan benn wàlle bi ñuy wax Ibnu Isa, moom mu leen woo leen Yàlla, Yàlla Ibnu Isa, xaw tuuti ñu sànni ko ci géej gi. Yàlla def na ñu mucc gannaaw gi. Bi ñu muccee, gaa yi ñëw ci moom di ko waar nag, ni ko gis nga Ibnu Isa moo ñu muccal, ah dañu war rafet njort ci nitu Yàlla yi, waaw dañu war rafet njort ci nitu Yàlla yi. Mu leen déedéet, Yàlla leen muccal, coow li ni kur. Subhaanallah, yaa fii la xeet bi àgg ak si ko, waaw fii la nit di toog ni su ma rusul sama baay, su ma ku ma woo sama photo ma wuyu la. Qaala huwa rajul mashhur ma'ruf. Gis nit ñi di wooy photo. Tey jamono bu méttee ba tiis, Xel dina dem ci lu ne ba mu des borom bi subhanahu wa taala. Bal dañ ko def qaida, règle. Day wax ni ida ayatkumul umur fa luudu bi ashaabil qubur. Ñu su ngeen demee ba affaire yi tar, metti, jaxasoo, dem leen làqu ci ñi nekk ci xabru yi. Axal islam, waa ji ci xabru bi marida wa mat, maanaam musiba yu dal nit ci àdduna, dee moo ci gën a metti. Dee moo gën a metti feebar, moo gën a metti ña, ndax mën nga feebar wér, da nga fàtte feebar ba, mën nga ñàkk après Yàlla may la alal, lu ne mën nga ko ñàkk amat ko àdduna, ba mu des bakkan bi. Su demee moom jeex na, xalaas. Waa kii nga xam ne moom bakkan ba ci boppam ñàkk na ko, yaa lan la mënal? Lan la la mënal? Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Lan leen doo déggloo ñi tëdd ci xabru yi. Cheikh Islam day nettali ni jamono tatar yi, bi nga xamee ni tatar yi song nañu dëkku islam yi, mel ni Sham, nit ñi lu naan wax, dana wax ne yaa xaa'ifina min at-tatar luudu bi qabri ibni bi qabri abi Umar, luudu bi qabri abi Umar yunjikumu min at-tatar. Tatar yi danaan dugg ci dëkk jullit ñi, def ay dégâts yu rëy, tuur deret yu bari, indi yàqu gu rëy. Dañ leen naan wax: yéen ñi nga xam ne da ngeen ragal tataar yi lor leen, daw leen làqu ci xabru ku ñuy wax Abu Omar. Abu Omar mu tëdd sa xabru ba, su ngeen demee làqatu foofu, moom dina leen musal ci tataar yi. Yii ak yu bari, histoire yi du jeex. Wal fii ku ci nekk jarul ngay dox ba sori, sa biir kër jarul nga fay génn. Waaw, waxuma nit bu yoree ab bool buy daanu sax, lu mu wax sëñ diw diw lay tudd, du wax subhanallah. Soo ne ko waxal subhanallah, moo la da ngay dingat nangam nangam, coow lu jóg. Nga xam ni alxat bu jalal, nga xam ni maanaam kuy woote ñi da ngay woote ci islam te woote woo ci tawhid, loolu ci fo la gën a nuru ak caaxaan. Yow bool buy daanu sax wala nga faxastalu sax, diw ngay wax subhanallah. Mooy ni xolu nit ñi nandal nañ ko nandal gu doy waar ak li nga xam ne moom mooy bokkaale. Kon cheikh bi anam boobu mu tudd fii, mën nañ tudd yeneen 11 anam yoo xam ne tamit boo comparé maanaam ñi doon bokkaale ci jamono yu njëkk ya ak jamono ji, ñi doon jokkaale jamono yu njëkk ñoo leen ci tane. Yi nag ñaare soo ko waxee nit ñi du la tontoo xam-xam, mais sentiment la lay tontoo. Da ngeen di jàppe nit ñi ay yéefar, nangam nangam nangam, yéen da ngeen moom caabi àjjana. Xoola jamono yi rek li coow ci dëkk bi. Benn nasaraan bu dee parce que siiwoon na, acteur la, xale yi bëggoon nañ ko, nit ñi di ko ñaanal. Ñu leen Yàlla nee na maa kaana li nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, daganul ci yonent bi ak ñi gëm ñuy jéggalul ay woy bokkaale kat. Laa tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu fasiqun. Nit ñi naan da ngeen soxor, ah, damm leen, tëj leen àjjana, damm ci caabi ji. Mais loolu doo ko xam-xam yaa ahli islam. Nga xam ne nit ñi fi ñu toll ci inaat, gis nit ñi xamuñu de, xamuñu dara, jànguñu, mais dañoo féttéerlu ci bañ dëgg, nand, parce que nandul leen si tawxiid ak màggal waxu Yàlla, nandul leen si tawxiid ak màggal waxu Yàlla. Ku ne sa bànneexu bakkan ngay waxe, te ñit ñi dañuy wax ci islam tamit dañuy xool li neex nit ñi, affaire populisme la ñuy def, dañuy xool li neex nit ñi ñu koy wax. Ñi ma wax ci islam loo xam ne nit ñi neexul nit ñi, yaa ngi ragal nit ñi xas la, saaga la, nangam nangam. Subhanallah. Mais booy wax ci tawxiid, yaa ngi waxoo pour nit ñi kontaan, waxoo pour nit ñi mer, da ngay jottali dëggu Yàlla ji. La an yahdi allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Mën na am benn doomu aadama Yàlla gindi ko ci, mu nekk sa sabab pour dem àjjana al islam. Donc bu ban ku la ci xas, ku la ci saaga, waaw, waxeel ak xam-xam, waxeel ak xam-xam. Bokk na ci yooyu li cheikh bi tudd fii, Mooy ana mushriki zamanina yushrikuna fi raxa wa shidda, wa mushriki wal mushrikuna al awwalun kaanu yushrikuna fi raxa. Bokk na ci ba tey anna al awwalina kaanu yatawajjahuna ila muqarrabina min anbiya wa malaika wa aw jamadat. Maanaam bokkaalikat yu jëkk ya, boo xoolee ñi daan jaamu ay nit ñu baax lañ ñu ci bari, wala ay bant ki xeer. Wadd, Suwaa, Yaxus, Yaxuq, Nasr, ay nit ñu baax lañ woon. Laat ay nit ñu baax lañ woon. Isa, Uzair ay yonent lañ. Maryama wàllu yu la. Gis nga malaayka yi muqarrabun, dañu jege Yàlla. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Fi nga gis nit ñi ni kilifa la, yaa gën fa gën a mag gis dëkk bi, nga taxaw di yéjji malaayka yi yonent yi, naan yebuñu nangam nangam nangam. Yaay suñu dëkk bi dëkk bu bari problème la ko. Ñu njëkk ña ñu baax lañ daan jaamu, waaye léegi jamono ji ay saay-saay la ñuy jaamu, fu sàq, waaw, ay wootekatu xoola kuy wax wax yooyu nga jàpp ko moroom Yàlla. Ah, ba loo xam ne nit ñi sax nangu nañ lu bon la, comme takk lu ëpp ñeenti jabar. Yow nga xam ne nit ki takk na lu ëpp ñeenti jabar, nga yow yaa koy wax, yow mi koy topp yaa koy wax loolu. Wala jël na ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala ñett ñu bokk ndey ak baay takk leen masala. Yow yaay nettali loolu, yaa koy nettali loolu. Mais lay wax da nga naan moom dafa am jagle, dafa am xaqiqa. Noonu nga koy nga seetaan ni mu fay xelu nit ñi, nga ni kii zahirul fusuq, jarul jàng pour xam ne lii ak caay-caay la. Day naan sàngara, du julli ci mbooloo, julli du ko def. Am ñoo xam ne kéemtaanam mooy du julli, jakleem moom mooy du julli du woor, bal dafa bañ julli bañ woor. Waaw, dafa bañ julli bañ woor, di ko xeex. Ah, subhanallah. Am na ku ñuy wax Ahmadul Badawi, Égypte la nekk, maanaam Égypte la nekkoon. Waa ju bon ju yées la woon, yées. Bi mu deewee xabroom ci li ñu xam mooy xabru bu ëpp nit ñu koy teewe, di ko jaamu, di ko defal ay kii, ay offrande. Ahmadul Badawi dañuy lim, bu ñu lim ay kéemtaanam bokk na ci mosul julli, mosul julli, kenn ko mosul ko gis mu julli ci mbooloo. Neen daal benn yoon ñëw na àjjuma ci jumaa ji. Lu mu fa doon def, dafa ñëw ci jumaa ji, taxaw saw ci biir jumaa ji, dem yoonam. Looluy kéemtaanam. Ñu ne la diw kéemaanam mooy laa yusalli jumaa wala jamaa, looluy kéemaanam, rahimahullah radiyallahu anhu. Laa yusalli jumaa wala jumaa, kenn du julli jumaa, du julli mbooloo, looluy kéemaanam. Diw ñu la mosul dem aji makk, looluy kéemaanam. Yaa subhanallah. Kon ñu mujj ñi ay da ngay def taslim jadalan ñi ñuy nitu Yàlla, mais ñi ñuy wax nitu Yàlla ñi ci ëpp zahirul fusuq, ay saay-saay yu leer, yu leeruk caay-caay rek. Waaw, saay-saay yu leeruk caay-caay. Kon ci anam bi donte ñaar yëpp ñu ngi bokkaale, mais ki nga xam ne sax ci ab yonent wala wàlli bu baax, kooku moo tane, donte ñu may ñëpp di benn baaxu ki nga xam ne ab saay-saay nga xam ne moom maanaam bakkan yi day rejet, day delloo caay-caay googu. Mais lu lay wax danaa li ki day laqatoo ak caay-caayam. Dañu garaaw, gis nga gars yi dañu garaaw, c'est-à-dire xelu nit ñi la ñuy jël. Moo leen nga nit ki boo ko détaché ci Alxuraan sunna rek, wan ko ni ko Alxuraan gi ñu jàng di ko firi affaire zahir la, zahir affaire mi ngi ci biir batin, xalaas lu la neex fu la neex nga jëmale ko. Danaa la da ngay gis nit mu nekk fii di naan sàngara yi, tox di kii, nekk mel ni dof ci mbedd mi, ñu ni wàlliyu la. Attention, day laqatu. Dof du nekk wàlliyu, parce que dof du mukallaf awala. Yàlla nee na ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Te dañoo xam war a xam manhaju ahlu sunna wal jamaa ci wali. Lan mooy wali? Parce que gëm nañu wali. Lan mooy wali? Lan mooy kiraam? Dof du nekk wali, dof du mukallaf aslan bay nekk wali, te muttaqi day nekk mukallaf. Gis ko def caay-caay, ñun da koy làqatoo, da koy làqatoo, waaw, mais wali yu la.
Lu tax ñu leen di jaamu? Ngir daw seenu caay-caay nee nañu. Waaw, saa nga dégg seen xikaayaat yi ñu la diw wala lii bu mag la woon, caay-caay rek doon def, caay-caay rek, lu bon rek, ay bakkaar rek. Ñu ni taala amma yaquluna uluwan kabira. Ñu ni borom bi dani ko dinaa la wax sa taalibe yi ni nga mel ndax ñu bàyyi la caay-caay gi ngay def. Mu ni ko soo, mu ni Yàlla soo leen ko waxee moo wax leen loo xam ni dana la ñoom dana la mooy ba pare dem àjjana. Mu ni ko noppil ma noppi. Subhanallah. Loolu taala amma yaquluna uluwan kabira. Moo ni seen gars yi faale wun borom bi. Waaw, ñu ni kii wali kaamil la. Kon ñu mujj ñi seen pas-pas ci ay saay-saay lañ koy def, di leen jaamu wala si Yàlla. Bokk na ci mooy ni anna al awwalina kaanu yactaqiduuna muxaalafata daawati al anbiya, annahum muxaalifuuna li daawati al anbiya bi xilaafi al mutaaxirin, fa innahum yazcumuuna annahum muwaafiquuna li daawati al anbiya. Ñu njëkk ñi ñoom nangu woon nañ dañoo wuuteeg woote yonent yi, alors que ñu mujj ñi ñoom dañuy wax ni ñoom dañoo topp woote yonent yi. Bu leen waxoon wax leen laa ilaha illallah, wax a jaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujaab. Ñu ni kii dafa bëgg a def Yàlla li ñuy jaamu yépp benn Yàlla bu ñuy jaamu. Ñu ni lii de lu yéeme la, ñu lànk. Waaw, ñu mujj ñi nee nañ langu na laa ilaha illallah, nee nañ fu ñu toll dañuy zikkar laa ilaha illallah ba pare di bokkaale subax ngoon. Mooy kon aqarru al lafz wa jahadu, wa jahaduhu amalan, nangu nañ ko waaye ci baat, waaye ci jëf dañ ko weddi. Ñeneen nag moom dañoo weddi baat ba, weddi ko ci jëf. Te ñële xamoon nañ maanaa laa ilaha illallah, ñii xamuñu maanaa laa ilaha illallah. Boo waxee danaan la laa rabba illallah la lay wax, Yàlla mooy buur, Yàlla rek kay buur, Yàllaay Yàlla, Yàlla rek kay Yàlla. Benn ustaas mag boo doon wax fii, Yàlla rek kay Yàlla. Bokk na ci li wutale, maanaam li wane ni ñu njëkk ña ñoo tane woon ñu mujj ñi ci bokkaale, mooy ni anna al awwalina laa yushrikuuna fi shay'in min al mulk wa tasarruf al kulli al aam bi xilaaf al mutaaxirin. Ñu njëkk ñi daaw ñu bokkaale ci nguuru Yàlla gi nga xam dafa matale sëkk ak li muy def di dindi ci kawnu bi. Ñoom daawuñu ci bokkaale kenn ak Yàlla, lu wuteeg ñu mujj ñi. Moo tax gis nga bu naan tawaaf di wër kaaba ga, li ñu wax labbayka la sharika lak la sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Yàlla ñi ngi lay wuyu, amoo bokkaale, amoo benn bokkaale lu dul bokkaale boo xam ne yow yaa ko moom, yow Yàlla. Kon al milk, al mulku al aam wa tasarruf al aam al kulli daaw ci bokkaale Yàlla. Mooy ñu tamliku wa ma malak, ma kii ñu bokkaale Yàlla malak, ma malaka maanaam moomul dara, dañuy dàq, dañ koy dàqal milk ni moomul dara. Alors que ñu mujj ñi ñoom dañoo jàpp ni seen ñiñ jàppee nitu Yàlla ñoom dañuy xam ku lay wax su ma rusul woon sama baay boo ma woowee ci photo ma wuyu la, nga gëm loolu. Mooy yow kon foo munti nekk mi ngi lay bal yow da ngay nekk place kii dee na wala nekk na fu sori, nga wax ci dara ñu ne la dina dégg, dina da day fayal boppam. Wala da lay wax nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg, ñoom seen wax nitu Yàlla dëgg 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 du ki nga xam ne da nga ñëw di ko wax soxlaam, parce que xam na li ci sa biir, xam na sa soxla. Boo ñëwee di ko wax soxlaam rek mooy moom àggul quoi, du wàllu kaamil. Kon ñoom gëm na nit ñi dañoo am tasarruf am ak mulku am gu matale ba mun dégg. Waaw, kon ñële ñoo tane ñii fii, ndax ñii lii Yàlla rek lañ ko doon nangul ni moom rek am nguur gu matale di def ci kaw ni bi yépp di dindi, waaw, peeg lépp Yàlla rek lañ ko nangul. Bokk na ci li wane ni ñu njëkk ñi ñoo tane woon mooy ni ñu mujj ñi annahum qasadu maabudatihim Ala wajhi al istiqlal bi xilaafi al mutaqaddimin al awwalin. Maanaam bokkaalekat yi njëkk ña daawuñu bàyyi Yàlla complètement, jublu rek si ñuy jaamu kese di ko jaamu. Déedéet, déedéet, danaan jaamu Yàlla di jaamu seen bokkaale yi. Alors que ñu njëkk ñi maanaam dañuy jublu bu ñëwee ci xabru di jaamu, dañuy jaamu ko ñuy jaamu directement wala si Yàlla. Waaw, lañ koy ñaan moom lañ koy ñaan directement wala si Yàlla. Waaw, bokk na ci mooy anna aamata shirki al awwalin fi al uluhiyya bi xilaafi al mutaaxirin yushrikuuna fi rububiyya wal uluhiyya wal asmaa wa sifaat. Bokkaalekat yu njëkk ya seen bokkaale li ci daanaka lépp ci wàllu jaamu la woon, ci jaamu la woon. Léegi nag dañuy bokkaale Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu, dañ koy bokkaale ci rububiyya, ay jëfam, bu nee mu am mu daal di am, dañ koy woy fii taw ñemoo ci wax dara, bu la waxee nga da ngay ñun la nga da ngay dingat, bu nee mu taw mu daal di taw, loolu rububiyya la. Borom kun fayakun, loolu yëfar gëmuñu ko woon. Yëfar Màkka gëmuñu woon ni Hubal dafa am kun fayakun, gëmuñu woon ni Laat dafa am kun fayakun. Te fii léegi danaa diw borom kun fayakun, diw bu nga xam ni dee na, amay soxna, ami doom, di feebar, di kii lu ne. Boo feebaree dem ca yéefaru tubaab yi ñu faj la, nga ne yaay borom kun fayakun. Qad xassani bil ilmi wa tashrifi in qultu kun yakun bila taswif. Ku wax loolu Angleterre la mujje ca tubaab yi, tubaab bu yéefar ñoo ko doon faj, foofu la deewee. Nga ne yow yaay borom kun fayakun. Mais dañ gëm loolu. Asma wa sifaat nag xadis wala xaraj. Waaw, xool ñu sa bëtu yërmande bi, xool ñu sa bëtu yërmande la ñu wax ni subhaanallah, ayna Allah. Ah, bokk na ci mooy ni ñu mujj ñi qasadu saalihiina fi du'aihim wa tawajjuh ilayhim, qasadu saalihiina fi hada wa yactabirunahu mahabbatan lahum wa qiyaman bi xaqihim wa anna tarka dalika jafaun wa idraun bihim. Ñu mujj ñi, maanaam ñu njëkk ña, ñoom jàpp ñu woon ni bañ a jaamu seen xërëm yi loolu ak tooñ la jëme ci ñoom ak ñàkk lañ bëgg. Déedéet, jàpp ñu woon loolu, jàppe wuñ ko woon loolu. Gis nga Yonent bi alayhi salaam jaamu Yàlla kese boole bu ko waa Quraysh de. Bi mu ñëwee ni leen wulu laa ilaha illallah, dañoo bañ, mais waxuñu ko wax ju ñaaw. Moom des Abu Lahab rek kese moo ko sonaloon. Bal jamono yooyu Yonent bi danaan romb ñu naan hadha al fata yatihi al wahyu min as-sama, ñu ne xale bi jox Quraysh de nee dañ koy xibaar asamaan, mais daaw ñu ko wax ay wax yu jafe ay kii, daaw ñu leen créer benn problème. An kenn problème yi tàmbale, innakum ma ta'buduna, mooy dingat li ñuy wax dingat fii bi ne ah seen xërëm yi, tudd xërëm yi, ñu ne ah safaxta alihatina, ca la coow la jóg, dañ ko commencé saaga, di ko dóor, di dóor di dóor jullit. Waaw, léegi nag ñàkk a jaamu ñii lan la? Mooy ñàkk a warmaal mag ñi, noonu lañ koy tudde. Waaw, boo nee doo barkeelu ci ñoom, doo ñaan ci ñoom ram, doo siyaara, ñun la yow warmaaloo mag ñi, da nga leen bañal seen àq. Waaw, moo la Cheikh bi di wax ci usul sitta. Dañ dem ba léegi tawxid mooy lan? Mooy bañ nit ñu baax ñi, noonu ak ñoom, noonu lañ ko tuddee. Subhaanallah, lu wuteeg ñu jëkk ñi. Boo jaamoo seen xërëm yaa daal, bul saaga seen Yàlla yi quoi, bul wax lu bon seen Yàlla yi, amul problème. Amoon na ñu bari, Abubakar Siddiq daaw jaamu xërëm, Khadija bint Xuwaylid daaw jaamu xërëm, Zayd ibn Harisa daaw jaamu xërëm, Usman ibn Affan daaw jaamu xërëm, Saïd ibn Zayd papam Zayd ibn Amr daaw jaamu xërëm, ah Umayya ibn Abi Salt ash-sha'ir al-mashhur daaw jaamu xërëm. Ñu bari daawuñ jaamu ay xërëm, da newoon ci milla Ismaïl. Makka ñu bari daawuñ jaamu ay xërëm, mais amuñu woon problème. Donc mais léegi Yow boo warmaalul mag ñi, wahabiste nga, nangam, daanaka ab dëmm nga. Donc loolu ñële ñoo ci tane woon ñi. Te ñoom fu ñu toll ñi ngi naan tolérance, mais yow duñ la toléré, yow sa tawhid duñ ko toléré, jaamu leen Yàlla kese duñ ko toléré. Waaw, bokk na ci mooy annahum kaanu yuqirruuna bi shirkihim, kaanu yuqirruuna annahum mushrikun. Ñu njëkk ñe nangu woon nañ, reconnaître nañ ñoom dañuy bokkaale, reconnaître nañ ko. Labbayka la sharika laka illa sharikan walak. Ko ñoom nangu woon nañ ni ñi ngi bokkaale Yàlla, di wax law sha allahu ma ashrakna wala abauna, su sooboon Yàlla ñun duñ bokkaale, suñuy bàyyi duñ bokkaale. Kon ñoom nangu woon na ni ñoom ak seeni baay ñi ngi bokkaale. Ñii nag ñoom nangu woon ni dañuy bokkaale. Ñoom dañ jàpp ni li ñuy def maanaam intiqaad la, pas-pas ci nitu Yàlla ñi, tawajjuh jublu leen, wut wasila la, wama wa dawaleyk. Waaw, kon ñële ñoo leen ci tane. Bokk na ci anna al awalina kaanu yarjuna alihatahum fi qadaai xawaaiji dunya bi xalaafi al mutaaxirin, fa innahum yatawajjahuuna ilayhim li xawaaiji dunya wal uxra. Waaw, maanaam ñu njëkk ña ñoom gëmuñu woon alaxira, wax nañ ko démb. Waaw, gëmuñu woon alaxira. Kon ñoom li ñu daan wut seen yi ñuy jaamu àdduna kese lañ ci daan wut. Waaw, ku dem réer ñu bëgg mu feeñ wala yooyu, wala ay mbiru àdduna ñu bëgg a lijjanti. Amaa ñi jamono ji nag ñoom yi ñuy jaamu dañ ciy wut àdduna nee nañ ak alaxira. Waaw, bokk na ci mooy anna al mushrikina al awwalin kaanu mu'azzimina li sha'airillah ya'buduna yu'iiduna man aada billah wa ya'taqiduna anna bayt allahi alharam afdal min mashahidi min quburi, yani maanaam min mashahidihim. Waaw, maanaam ñu njëkk ña dañ doon màggal Yàlla ak mbiri borom bi. Waaw, mandarga yi borom bi teg ci kaw suuf dañ ko doon màggal. Ku leen sàkk woon mus ci Yàlla dañ lay musal, ku leen sàkk woon musal ci Yàlla dañ lay musal. Te gëmoon na ni kaaba gi moo gën fuuf seen place yi ñuy jaamoo seen xërëm bi. Te màggaloon nañ Yàlla ba ñemewul wàcc Yàlla di wax lu dul dëgg. Ñoom ñu njëkk ña. Boo jëlee ñu mujj ñi, bu ci nekk al aks, màggaluñ Yàlla. Moo tax lu ñuy def ci ay lépp nga lépp yi maye yooyu yépp ay fowe diine, fowe Yàlla la. Te ñemewoo fee lépp jël nitu diine ku ni kilifa diine la nga def ko sa lépp wala sa farce wala saboté. Boo ko defee léegi coow li jóg, da ngay génn di tuub di jéggalu. Te dañ ko def ci Yàlla. Sketch yi ñuy def ak yooyu dañuy saboté julli, saboté Yàlla, saboté du déranger kenn, saboté malaaka yi. Yëfari njëkk ñoom dañu réyaloon Yàlla, mbiru Yàlla dañ ko réyaloon. Waaw, kenn ñemul woon di doydal di tuutal mbiri borom bi subhanahu wa taala. Ku leen sàkkoon musal ma ngir Yàlla dañ lay musal. Léegi nit ñi def nañ la faaloon la, danaa la ngir jëmmi diw, seet ci rek diw ngir jëmmi diw. Soo bëggee daal gaa yi musal ngir jëmmi diw ngay wax, mais ngir Yàlla. Bu njëkk daawuñu waat ci kudul Yàlla, daawuñu waat ci Yàlla di fen, ndax dañoo réyaloon mbiru Yàlla, donte ay bokkaale kat lañu woon. Mais léegi ku la wax billaay, est-ce que dañu ko gëm? Billaay kenn ko gëm. C'est-à-dire yow bu dee da ngay fo billaay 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 wallaay, mooy yow da ngay fo, mooy kenn du la gëm. Mais boo nee barke diw, ah ñu xam ne nag caaxaan jeex na, kafato. Benn borom xam day nettali, bon jamono jooju mi ngi woon ci shirk ak yooyu. Nee na benn waayam bu ko waxee waat ci Yàlla rek day xam ne waxul dëgg.
Su bëggee daal mu wax ko dëgg, day téye ci loxoom dem ba ci xabru benn wàll yi bu ñu fonk, mu ne ko waatal, mu lànk ni du waat, lànk ni du waat. Te gis nga seytaane day maam, gis nga nitu bidaa dañ ko talqiin, dañ koy dicté. Moo tax dañ naan la c'est que Yàlla da lay baal quoi, alors que kii moom du la baal, wala moom du la baal, wala boo waatee ci turam wax lu dëgg du la baal. Subhanallah, xoolal li nga xam ne shubha sheytaaniya, shubha sheytaaniya, Yàlla li ñàkkal fayda, tuutal ko, wala moom moom ay mbiram moom day gaaw du la baal. Subhanallah, li day wane ni ñu njëkk ñi ñoo gën fuuf ñi bokkaale si jamono ji. Waaw, tamit maanaam sàkk wallu, ñii nii duñ sàkk wallu ci Yàlla, ci ñi ñu jàpp màggal rek lañu sàkk wallu, te ñu njëkk ñi daan sàkk wallu ci Yàlla buñ tiitee njaq. Bokk na ci moom mooy ni anna al awwalina lahum matalib laa yatlubunaha illa min Allah. Am na yenn mbir yoo xam ni moom danaan ko ñaan seen xërëm, mais am na yenn yoo xam ne Yàlla kese lañ koy ñaan. Am na yoo xam ne duñ ko ñaan benn xërëm, Yàlla kese lañ koy ñaan. Maanaam bu mbir mi réyee ba garaw, Yàlla kese lañ koy ñaan. Masalan Abraha bi muy ñëw di toj kaaba gi, bi mu ñëwee dee toj kaaba gi, Abraha, yéefaru Màkka yi dañoo dem lentulu Yàlla, taxaw ci buntu kaaba gi ni ko ay Yàlla sa kër gi kii mi ngi ñëw bu ko toj, lentulu Yàlla, woo ko, ñaan ko, toroxlu, dégg nga, pour Yàlla musal leen. Demuñ seen xërëm yi parce que mbir bu rëy la. Jamono ji contraire la. Am na yoo xam ni bu la jotee, maanaam yow da nga koy jagleel ñi nga xam ne ñoom nga réer wala si Yàlla, ñoom nga koy ñaan. Waaw, ñoom nga ko jagleel, mooy mbir yu rëyee rëyee rëy rëy. Waaw, te léegi defuñu dara, Yàlla na diw defar suñu mbir. Waaw, muskila bu rëy. Bokk na ci moom mooy ni ñu mujj ñi dañu fas ni yenn ci jëmm yi Yàlla dafa wàcc ci ñoom, maanaam nekk ci ñoom. Te loolu maanaam pas-pas bu siiw la bu tas ci ñu bari ci ñu mujj ñi. Ñu bari ci ñu mujj ñi min al muntasibina ila al mutasawifin. Yi ay misaal la yoo xam ni borom téere bi ci yeneen téere comme Kashfu Shubuhat fi Tawhid ak Cheikh Abdurahman ibn Hasan, Cheikh Souleymane ibn Abdullah, Cheikh Aba Butayn, Cheikh Ibn Sahman ak ñeneen borom xam-xam tudd nañ ko seeni téere, te yu ne am nañ ci ay exemple. Nga xam ni lii lu doy waar la, lu doy waar. Nga xam ni bokkaalekat yu njëkk yi ànd ak yent bi xeex ak ñoom, yéefarloo leen, jël jaasi xeex ak ñoom, moo tane ñii fuuf. Gis ni cheikh bi Yàlla da ko mayoon maanaam diqa, maanaam gisin gu sew ba, parce que yii nii foog am basira dëgg-dëgg pour mën a def comparaison yi, seetlu yi, bàyyi ci xel. Waaw, bàyyi ci xel. Moo tax nag yii li mooy daawa ila tawhid al islam. Moo téere bi téere bu ndaw la, mais li mu ëmb lu rëy la, te boo ko comprendre dëgg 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 lu bari ci lenti bokkaalekat yi di nga ko mën leeral. Ñeenti règle yu am solo, xam ni benn, ñu njëkk ña seen problème doon ni Yàlla am na, Yàllaay buur, mooy borom, mooy moom, mooy wàcce taw ila axiri, loolu doon seen problème, te loolu taxul ñu nekk ay jullit. Ñaareel bi mooy ni jaamu gi doon jaamu lu dul Yàlla, defuñu ko woon lu dul ngir sàkku ñoom ñu jege leen Yàlla, kon Yàlla moo leen seen jubluwaay ak sàkku ràmmu ci Yàlla. Kon tey ku ñëw jamono jii di layee loolu, dégg nga, di nga gis ne loolu du lay. Waaw, bal sax fàtte naa ko tudd, boobu ci la bokk, mooy ni wala tudd naa ko, mooy ni maanaam min baabi tanazul, waa ji day wax loolu nga nangu ko min baabi tanazul, donte loolu sax du dëgg ci moom. Maanaam nekkul sax ni léegi moom day jaar ci ñi pour jege Yàlla, mais ci ñi lay ciblé directement, ñoom lay jublu. Waa ji tëdd ci xabru ba lay ciblé directement. Waaw, alors que ku njëkk ko moom Da ko defoon rek intermédiaire. Waaw, waaye danaa la intermédiaire de, mais ci kii lay yem. Waaw, ci kii lay yem. Ñun yenn saa yi nga dégg ñu la ajana ju diw newul soxlawu ma ko. Waaw, su ma ko fekkul ñaan affectation dem safara. Mu ñu faale woon daray borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, ñu naan la day saraxee, day kii, day nangam, julli yaay julli sa dund gépp lu mu la jariñ? Maada yughnik? Laa yughnika shay'an. Bi ci des mooy ni ñu njëkk ña ndax danaan la ay xeer la doon jaamu ak i bant ak i garab. Mu won la ni la ñu njëkk ña daanañ jaamu yonent comme Isa ak Uzayr, tudd nañ ay aaya. Daanañ jaamu waliyu comme Mariama, comme nit ñu baax ñi, jinne yu baax ñi ak ñooñ. Daanañ jaamu ay malayka, malayka yi ñu baax lañ. Daanañ jaamu jant ak weer, jant ak weer du bant. Ah, daanañ jaamu tamit ay xeer, ay garab, daan jaamu safara, ah, ak yeneen. Kon ñoom ñëpp la yonent bi boole maasale leen, dégg nga, éefar loo leen xeex ak ñoom. Kon bul mujj ñëw ci jamono ju mujj nga ni yow ñi nga am ci ñoom pas-pas ñu baax lañu, donte loolu dañ la koy nangu rek tanazzulan, donte xam na sax loolu dëgg, ndax bu mujj bee koy wane. Waaye même bu doon loolu sax, ah, ñu wan la ni la ñu njëkk ña ñoom noonu la daan def. Bal sax lu bari ca xeer ya daan samp di ko jaamu, du jëmmi xeer ya moo leen taxoon jóg, mais ay nit ñu baax ñoo xam ni ñoom lañu représenté woon, comme Laat, Wadd, Suwa, Yaxuus, Yaxuq, Nasr ak ñu mel ni ñoom. Ay nit ñu baax lañu woon, ñu représenté leen ak ay xeer, dégg nga, di leen jaamu, def leen intermédiaire seen diggante ak Yàlla, ngir seen ruu yu sell yi ñu jàpp dafa jege Yàlla. Mu tëje ko kon ci wone ni ñu njëkk ña bu nekkaan ci tartar Yàlla rek la ñuy xalaat, bu nekkee ci jàmm nag di bokkaale Yàlla. Waaye jamono ji bu nekkee ci tartar bal dañuy génne Yàlla. Am na ko aji wax ji wax ci ñoom ni iyaaka iyaaka, na nga wattandiku gépp wattandiku nga ne si jafe-jafe naa da ngay ñaan Yàlla, ndax Yàlla faale wu sa jafe-jafe. Voilà, boo nee si jafe-jafe fexeel ba si xel bu dem ci Yàlla. Xoolal diw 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 moom su la mënuloon dara dina dee. Bu dee mi ngi dund, mi ngi amee problème, mi ngi xuloog jabaram, mi ngi amee problème, mi ngi amee kii, mi ngi am doom ju koy triandé, mi ngi amee leneen, mënuñ ci tus. Bëgg na diw nekk président, diw nekkul président, mënuñ ci tus. Àdduna mi ngi am yoo xam ne dafay metti, di amee naqar, di feebar, di jóg, di dugg hôpital, bis nekk ñu jël ko yëpp ci avion évacué yóbbu ci ay yéefar yu gëmul tous, ay athée ñu koy faj. La ma gën doy di lool. Ah, subhanallah. Moo tax nit ñi gis nga jël woon sax ay aaya ki xadis, gis nga tawxid fitra mooy yow ni la Yàlla bindee naturellement, su desee ci yow rek nga am tuuti logique di nga xam ne lii neen gënu ko wees. Mais dañuy fexe ba yàq sam xel, ah, ci baati nag xaqiqa kenn xamul, waxi picc yoo xam ne kenn xamul lan la. Nga jël ñaari wax yi sànni fële ci àll ba, jël waxi saxaaba yeeg taabi'uun yi sànni fële ci àll ba, léegi jeex na, xalaas, lu leen neex ñu def sa bopp bi. Bal sax waxuma yooyu, mais nga dese xelu doomu aadama nitee rek, loolu dañuy fexe ne la non non non, lii xel mënu ko comprendre, baatin la, xel mënu ko comprendre. Pour yow sa xel teg ko nële, xalaas. Waaw, kon hada wa sallallahu, Yàlla Yàlla fayal cheikh bi yiw, jazaahullahu anna wa an islami xayran. Nga ñi koy tam dëmm, bal suñ la bëggee sax nit ñi ki danañ kii wahabiste la, pour nit ñi daw la mel na nga am da nga am peste wala dëmm nga. Waaw, loolu yàgg na. Mais gis nga yaay Aïcha dañ ko wax ni ko diw mi ngi saaga Abubakar ak Omar radiyallahu anhum. Mu ni Abubakar ak Omar Yàlla da leen bëggal martaba yoo xam ne seeni jëf àggu fa, moo tax mu bàyyi nit ñu leen di saaga pour mu ci yokk seen martaba ci Yàlla bañ am bañ ak martaba boobu. Kon cheikh bi aussi narju lahu dalik, 300 at nit ñaa ngi koy saaga di ko tam dëm. Loolu dañuy am yaakaar Yàlla moo ko bëggal ay martaba yoo xam ni ay jëfam àggu fa, saaga yi di ko fa àggale. Waaw, almuhim gis nga tawxid, woote ci tawxid, ah, loolu maanaam rahmatan lil ibad. Waaw, yonent bi Yàlla dane bil muminina rauf rahim, rauf rahim, dafa am yërmande ci jullit. Te moom moo taxaw ci kaaba gi ni leen innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, yéen ak seen xërëm yéenay xam ba safara. Bi mu ñëwee Taayif ñu saaga ko dóor ko, Malaaka bi bëgg a ñëw dëpp ñaari montagne yi, dañuy xamuñu te mën na am seen gëm-gëm. Taayif léegi amul ku fay jaamu xërëm. Pourtant gannaaw yeneen bi ñu ngi fa doon jaamu xabru Abdullah Ibn Abbas. Taayif, Ibn Abbas, yaahi Ibn Abbas, ñu ngi doon jaamu xabro. Frère Omar ibn Khattab, Zayd ibn Khattab ca Jubayla mun rayoon fële ca Yamaama, ñu ngi doon jaamu xabro. Ci gannaaw ndimbalu Yàlla ci loxoom la yooyu dakk. Donc woote kii woote si tawxiid dafa yërëmaate. Gis nga ab xale bu tiimee dem ci fourneau ba ne xale xamul safara, ah nga ne damay maanu si moom ba ko mu tibb ca xal ya, mais day loru. Boo ñëwee nag téye ko danay jooy parce que moom li mu bëgg la xam, ah mais yërmande la ci moom. Médecin bi dina tiim nit ki xam ni kii dafa jabet, bu ñu daggul tànk bi yaram bi day yàqu, ah ñëpp dañuy nangu. Anak daggub tànk boo ñëwee xool nii rek da nga naan kii dafa soxor, tànk jàmbur bi muy dagg, mais tànk ba muy dagg pour sauver yaram bi tax. Chirurgien bi dina jàpp biir di xotti, ah da nga naan kii xanaa da koy fees, dafa kii, alors que jàmm sauver koo tax. Kadhalika nit ki wax ci tawxiid nga gis ni maam def heurter les sensibilités, kooku newul soxor ak bëgg nit ñi alku, déedéet, mais yërëm nit ñi, bëgg nit ñi dee ci tawxiid. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ni nahnu naxudu naas bi salaas, ñu ñooy jàpp nit ñi, chaîner leen, yeew leen, ñuy bifu di bañ, ñu leen di xëcc di leen jëme àjjana, di leen chaîner di leen xëcc jëme àjjana. Te Yàlla nee na, yonent bi nee na xufatil janna bil makaarih, àjjana dañ koo ñage ak yu metti, wa xufati naar bi shahawaat, safara ñu ñag ko ak yu neex. Moo tax woote ci tawxiid la budda du neex. Waaw, te yow bu fekkee ne da nga ni nit ñi nañu maanu, donte loolu du maanu, ñu baleen ci lu ñu nekk, mooy yow da ngaa yéene nit ñi safara. Parce que la in ashrakta, yonent bi la Yàlla wax, yonent bi Yàlla yónni, la in ashrakta la yaxbatanna amaluka, soo bokkaale yow say jëf dina màbb. Ku dul yonent jar na wax, ah innahu man yushrik billah faqad harama Allahu alayhi aljanna, ku dul yonent jar na wax. Kon yow yërmande ci nit ñi mooy leeral leen tawxiid, donte loolu dana indi jafwa, dana indi jàppat, dana indi ñu bañ la xuloo, xas la, wax la lu bon. Loolu mooy ndono yonent yi. Yonent yi nan leen daan def. Waaw, wala nit ki na wax nag ci xam-xam, bu ay saaga ak yooyu da loolu daal nga wax ci xam-xam, wax aaya Yàlla yi nga xam ne dafa leer nañ. Gis nga aaya Yàlla dafa leer nañ, mais léegi da ngay wax aaya Yàlla ñun da ngay gaarwaale. Man xel aaya Yàlla ñun da ngay gaarwaale, Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Donc Alxuraan yenn saa yi nga déggub aaya nga yaakaar ne aaya boobu yow yaa tax Yàlla wàcce ko, parce que Yàlla moo gën a xam ne ñu seen bopp. Hada ma tayassara fi hada alkitab, wa sallallahu wa sallam ala Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.